Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Loolu la fi Yàlla indi tey.
Jërëjëf. Yàlla Yàlla yeggale
Waaw, ñëw nañu de, ñëw nañu de. Ñëw nañu kay, ñu ngi nii.
Kontaan nañu.
Ñëw nañu kay, ñu ngi ci tool yi kay, commencé nañu kay. Waaw.
Comme ni ko Baye Dame waxee rek. Waaw. Ñëw pour xam jafe-jafe yi ngeen di jànkonteel. Mën cee indi ay saafara. Waaye xam daal li si ëpp ci jafe-jafe yi la d'abord.
Jafe-jafe yi ñàkk moyen. Am nañu tool. Ay liggéey bi moo nu jafe. Ndax
Tourné ñu xool ko.
Waaw, jafe-jafe yi am nañu ko moom bu baax a baax. Am nañu tool yi fii nii. Liggéeyuñu ko ndax ñàkk moyen. Te ñu ngi ci àll bi bari lool. Te ku nu ci dimbali, ah, deenu am deenu kontaan. Te yéen itam.
Te jafe-jafe yi ci lan lay tënku?
Ma ngi tënku ci matériel ak jiw ak problème yi gasoil.
Parce que irrigation ngeen di def. Parce que da ngeen di roose.
Waaw. Dañuy roose.
Ak gasoil.
Gasoil bu seer.
Ay pompe ngeen di utiliser.
Waaw. Dégg nga machine yi ñoo ne ñu ngi tàkk ci biir. Dégg nga ko, waaye fi mu dee liggéey ba ak bu nu fayee gasoil, fayee jiw, du nu dese. Léegi ab léegi nag am na ci dañuy perte. Ay bor topp leen. Te duñu xam fi ñu koy fayoo.
Ci at yu mujj yi amul benn amélioration bu ngeen gis?
Fi mu ne daal bagage bi bari na waaye amul njëg, dafa lam.
Maanaam dafa am mévente, da ngeen di bay lu bari. Waaye Waaye du jar.
Waaw. Déedéet, du jar.
Loolu kañ ngeen ko remarqué, kañ ngeen ko tàmbalee seetlu?
Ren de moom moo ci man moom.
Ren.
Daana nu ko am waaye atum ren moo ci raw. Ak daaw.
Donc ci 2 at yu mujj yi.
Waaw.
Et tey bu weesoo jiw bi, gasoil bi, donc mën nañoo jàpp ne jafe-jafe yi day tënku ci jiw bi, ci gasoil bi nga xam ne da ngeen koy soxla.
Waaw.
Matériel.
Waaw, matériel.
Matériel.
Waaw.
Donte loolu yéen a ngi bay, mais bu ngeen bayee problème mu jaay ngeen.
Waaw, am nañu ko bu baax a baax. Tool yi am na loo xam ne.
Et lan ci sa xalaat moo indi problème mu ñàkk jarle boobu?
Ah, loolu dañ leen defe bu nu ko mën a yóbbu bitim réew di ko fa jaay, mbaa nu am fu nu koy denc ba mu yàgg nu mën koo jaayaat, jafe-jafe yi dina wàññi.
Maanaam yóbbu ko ci yeneen réew yi ñu dendal.
Waaw.
Dem jaayi ji ko fa.
Waaw, mbaa nu mën koo denc fu am fu nu ko denc.
Amul yenn saa yi ay camions yi ñëw fii di jënd di yóbbu?
Dañuy fi ñëw waaye li ñuy jënd du bari ndax ci réew mi lay yem te réew mi li ñuy bay attanu.
Maanaam li ñu mën a jàpp mooy li ngeen di bay bari na.
Waaw.
Te réew mi mënu ko consommer.
Waaw, loolu moom mooy problème bi.
D'accord.
Waaw.
Gis nga magasin bee, soble taxan ñu tabax ko.
Mooy magasin bee seko bee.
Waaye soble bu ñu ci denc, bu amee 2 weer ak 3 commencé yàq di nëb. Am na fi at duy nañ ko ba mu fees. Daa mujj mu nëb, def ndox di génn, nu di ko gis. Waaw.
Loolu ban solution la ci kilifa yi indi?
Indi wuñ ci benn solution.
Benn amul benn saafara.
Déedéet. Tàmbat nañu ko fu ne, ku fi ñëw nu wax la, nga wax wax dem, waaye boo demee dootuñu la gis.
Incha Allah.
MDL bi ma nga jaar ne seen nga suusu weex see wala seen tëli bi jaar jëm jox.
Mooy tali autoroute bi.
Waaw.
Bi ñuy wax bi jëm Ndar.
Déedéet.
Ban la? Ah ok, mooy tali bi jëm ci zircon bi.
Waaw. Boobu la.
Ci carrière zircon bi.
Waaw. Boobu itam ñëw nañu fii bëkk démb ci sunu tool yi, fële la ñu taxaw ca la xaar li dañoo bëgg a def tali bi mu dem ba àgg ca tali ba lay ca ko te ci biir yi tool la wax.
Ñu ne dañ cee bëgg jaarale tali foofu.
Waaw, Dakar gi rek jëm ci jale weex ya ca yële ci kanam. Te loolu lépp suñu tool la, te buñ ci jaaree dinañu ko yàq. Te tool yi ñoonu fi ba. Amuñu salaire, amuñu dara.
Léegi lu ñu leen wax ci loolu ñoom? Amul.
Ñoom daal Wax nañu ko.
amul ndàmpaay gu ñuy prévoir.
Nee ñu dinañ dàmp, waaye li ñuy dàmp jëriñu ñu dara. Suñu tool yi ñu ko gën. Bu ñu la dàmpee, balaa déwén dootu ci gis dara. Ndàmpaay la ñu ne jox lu am solo. Waaw.
Amut leneen?
Ah, loolu de mooy suñu
Mooy jafe-jafe yi.
Waaw, ba tey panneau solaire.
Pour remplacer gasoil.
Waaw, bu ñëwoon moom itam deenu am jàmm.
Donc gasoil bi ngeen di jënd, ñu remplacer ko ak ay panneau solaire.
Waaw.
Pour mun a gérer groupe yi.
Waaw, loolu bu nu ko amee dina baax lool.
Numéro fii dañu la fiy taxawal xonq yooyu laa dëkk, waaye géej gi ñun ñëpp fi la ñu bokk rek. Fële fële day sa ñaan gi de dana nangu incha Allah. Waaw, def ko ci rek, jàpp ci ba mu numéro bi nga bind ko jox ci soxna bu soobee Yàlla. Waaw, Bougane, képp koo xam ne ki xool nga ci askan wi bi réew mi yëngoo ba yëngu ba yëngu, Bougane dafa taxaw, dégg nga maam, di ci doxal doxal boo xam ne bi ñëpp xam nañu ci askan wi. Li nga xam ne mooy sa alal, Yàlla ci Yàlla def ko ci asaka yi li nga amoon. Yàlla la ko Yàlla defal. Man maa ngi la
Leer na, leer na. Ñu ngi nag si marché hebdomadaire fi mooy Lompul Géej. Lompul Géej nag, ku ko xam xam ne localité la boo xamante ne culture maraîchère lañ fiy def, mooy maanaam légumes yeeg ñoom seen carotte, ñoom ñambi ak ñoom supame ak ñoom persil, maanaam lépp luy dem ci kër, lépp loo xam ne jigéen dañ koy soxla da nga koy gis fii, lépp loo xam ne day dem ci togg. Mu nekk zone boo xamante ne nag mooy zone bu am solo, ñoom ñooy jox daanaka Sénégal légume, ñoom ak waa Waalo. Ak waa Waalo booy xool nord, waaw nord nootas fii la bokk, fii mooy zone des Niayes. Donc fii ba Sangalkam, Kër Abdou Ndoye, ah ngay gën a wàcc di am ay ndaamloo, Njar, Daaru Njar, Kaya, Bayaax, maanaam ni ngay wàccee di gën di wàcc di gis. Ah, xoolal xoolal soxna yi, xoolal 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 gaa yaa ngo, xoolal persil ba nam rafetee, xoolal ma ñàmbi yañ teg ca kaw saretu mbaam ba. Donc gis nga fii pratiquement c'est la matière grise.
Ñaami ñoragul xanaa.
Ñambi baax na de.
Ñaami ñoragul. Paanu ñaami ñaata?
Ibrahima Sall, ñambi baax na de, dégg naa si ko moom ngay waxaale.
Paanu ñaami ñaata? Paanu nawe ñaata?
Nee na ñambi la bëgg, ñambi, ñambi, ñambi. Yow kañ gisal gisal ndoy ba.
Non, Bourguédé moo ñëw, Mansour ñëwul.
Jëlal ñambi prix.
Bourguédé moo ñëw. Bourguédé, ñaami ñoragul xanaa.
Ñambi baax na de.
Ñaami ñoragul. Paanu ñaami ñaata?
Ibrahima Sall, ñambi baax na de, dégg naa si ko moom ngay waxaale.
Paanu ñaami ñaata? Paanu nawe ñaata?
Nee na ñambi la bëgg, ñambi, ñambi, ñambi. Yow kañ gisal gisal ndoy ba.
Non, Bourguédé moo ñëw, Mansour ñëwul.
Jëndal ñambi prix.
Bourguédé moo ñëw. Bourguédé tudd.
Mareetu Sarr.
Taxawal, taxawal, taxawal.
Mareetu Sarr dëkk Xonq.
Taxawal Marietou. Waaw Marietou, noo tudd nga ne?
Mareetu Sarr.
Waaw, loo wax?
Dëkk Xonq yooyu, noo ngi ci Bougane dimbalikatu nit.
Maram. Ñëpp ngay jël seen micro tey.
Waaw, loo xam ci yan, nan ngeen di dundee seen mbay mi fii, ndax li ngeen di bay mi ngi jar wala?
Ñun kay li nuy bay moom gisuñu daanaka ni ko jënd. Jarul. Ndax saaku carotte bu demee 500. Saaku supame 600. Xam nga ni kooku kay liggéey nawe 400. Ah, ci nun daal noo ngi ci Bougane, Bougane la nu yaakaar tey ak ëllëg, ndax Bougane daal dimbalikatu nit.
Mais mbaa état bi jàppale na leen?
Waaw, ci loolu la ñu bëgg a wax nii.
Ci loolu la ñu
Parce que ñun ba Macky Sall kii faloo ba léegi nii, jeunesse bi gisuñu seen bopp. Ndax vraiment tey jii tey xale yi màgg nañu ba nga xam ne fi ne war nañoo mën a investir dara ci dëkk bi, mais gisuñu lenn loo xam ne gis nañu seen bopp.
Lan ngeen di jàppee visite président Bougane?
Visite président, kontaan ci, parce que Bougane Gueye dañu ko yàgg sopp, parce que gis nañu li muy dox ci réew mi, di ko dox di ko wax. Kon nag kontaan nañu bu baax. Di ko wax ne nag mu wax Noo ngi ci gannaawam.
Noo ngi ci gannaawam daal.
Président de la République nag nanu jàppale, dimbali nu li nga xamante ni si mooy jeunesse bi. Fii baykat rekk fi nekk, te amul benn baykat boo xam ne fii xale jeunesse bi am nañu benn financement, amu fi. Waa Xonk yooyu, waa Ndiobène, waa Coxmaat, waa Cuguñ, waa ñëpp, am nañu kenn koo xamante ni si amuñu benn financement boo xam ne def nañ ko financement.
Kon seen mbay mi daal amu leen ci benn soutien état?
Amuñu ci benn soutien état, parce que amuñu ci benn soutien état. Bu ñu amoon benn soutien état, kon gis suñu bopp. Waaye jeunesse bi gisuñu ci seen bopp.
Te nañu jàppale.
Noo ngi dégg ñuy wax DER.
Nañu jàppale ci lu bari.
DER ba dara bi noo ngi dégg ñuy wax DER, mais gisuñu.
Voilà, ñun nañu jàppale, ñun mbay mi lañu xam ak géej gi lañu
Leen loo xamante ni si DER joxe na ko fii, loo xamante ni si ci jeunesse bi la.
Mbay mee géej gi lañu am.
Te waa DER dañoo war a jàppale, dimbali ñu jeunesse bi mën a gis seen bopp ci financement yi.
Yéen Soo leen bayee ba pare, nan ngeen def pour jaay li ngeen bay?
mën a béy. Ñun dañuy bay ba pare, mais bu ñu bayee ba pare dañuy ñëw di ko jaay, parce que bu ñu amoon loo xamante ne Fii lañ koy jaay ci marché yi.
Foo leen koy jaayee? Ah, kon da ngeen boo leen bayee ci luuma bi, amul yenn gros commerçant yi ñëw di ko jënd?
Waaw, dana am ñuy jënd fii di ko yóbbu Dakar ak Kaolack ak fee, waaye dafa am prix bi moo dul baax, parce que dañoo war bu kiyee bu demee ba jaay ba nga xam ne pare na, ñu mën ko jël kii bi, li mu produit bi ñu produit, ñu mën ko jël yóbbu ko jaayee ko. Bu fekkee ne desal nañu dara loo xam ne desal na, ñu mën ko denc ba nga xamante ni si bu ñu ko dencee, bu fanaanee, bu yàqu, bu naree yàqu, ñu am foo ñu ko denc, frigo yoo xam ne.
Ñoom ñaata la ñuy jëndee soble bi ci yéen?
Soble bi ñu ngi koy jëndee fii ay 35. Te 35, wax dëgg Yàlla, xam nga ni rafetul ci.
Ak carotte bi?
Carotte bi saako 600, saako 500.
Pomme de terre bi?
Pomme de terre bi, pomme de terre bi saako dañuy wax dañuy suñu xol dafa jeex. Parce que dañoo war a wax dëgg dëkk bi ñëpp dégg, parce que li ñuy dundee ci dëkk bi di ko
Nawe bi nu ñu koy jëndee?
1000 francs lay jar. Waaw, 1000 francs lay jar, xam nga loolu Waaw, ak 750.
750.
Kon kooku xam nga ni war nañoo dimbali ñu.
Waa kay.
Àndandoo liggéeyandoo rek moom mooy affaire bi. Donc réew mi ñun ñoo ko moom. Ñoo ko bokk. Nous sommes tous des jeunes.
Dëgg la.
Et ku ci nekk sa ñax nga yaakaar.
Dëgg la, dëgg la.
Kii Yàlla moom moo ñu boole.
Dëgg la.
Ñu bokk xalaat, bokk benn yéene, bëgg lu changer réew mi. Et loolu ci seen loxo yéen ñii lay jaar. Lii rek moom mooy kàddu yi. Donc tàllal la loxo pour ñu liggéeyandoo.
Dëgg la. Non, kontaan nañ ci yow, parce que man damaa seetaan sa benn débat. Bi ma ko seetaanee, vraiment affaire yi convaincre ma. Man ci laa lijjantee ba am sa numéro. Xam nga, jéem naa laa woo, mais xëy na Yàlla dogalu ko woon. Xam nga, moo tax ma déggee ni da nga fiy ñëw, ma am fierté pour toog xaar la. Heure bi waroon naa fekk ma ñibbi, mais ñu mel ni yéen lan soxla ci réew mi. Parce que tey jii seetaan naa la télé nga wax ci mbay mi loo xamante ne si bu fekkonte ni si am nañ ay matuwaay ñoo xam ne ñu ñuy taxaw, wutal ñu ay chambre froide, ay magasin stockage, benn booy dootul mbëkkati di dugg ci gaal yi. Mais am nañ loo xamante ni si amuñu ñu nu jàppale. Ñu nu jàppale nag lañ bëgg ba zone de Niayes benn problème dootuñu ko am, ndax ay liggéeykat ñoo fi nekk, ay jeunes yu nangoo liggéey ngi fi, mais malheureusement amuñu ñoo xamante ni si ñu leen jàppale la, encadrement la ñu amul. Ñu ngi leen tàllal loxo daal.
Test micro, test. Test micro, test micro, test, test. Ok, voilà, kon rapidement nga lan moo nekk seen jafe-jafe?
Waaw, suñ jafe-jafe maanaam Ñun ay baykat lañ, mais dafa am ay étrangers yoo xamante ni si dañoo jóge seen réew ñëw fii, ñu jox leen suñ suuf si ñuy bay di concurrence ak ñun. Ba nga lu ci mel ni les Indiens. Tey jii waruñu woon a bay loo xamante ni si lu ëpp lu ñuy def si seen chambre froide la. Ba nga xamante ni si ñun buñ jeexalee ñoom ñu mën a génne, mais dañuy bay ñëw dajeek ñun ci marché bi, te ñoom buñ jaayee 100 francs ñoom dinañ ci génn, ñun buñ jaayee 200 duñ ci génn. Te loolu responsabilité état la. Loolu nag ñu ngi ciy interpellé ñëpp, parce que ñun ñi nekk fii, kuy dimbali kuy wàlliyaan sa kër dafa tëggul. Bala ngaa dimbali ab jàmbur, da ngaa war a dimbali sa doomu réew. Te comme ñu ngi liggéey di am ay bagages yoo xamante ni si yu mucc ayib la, kon dañoo war a mën a jàppale di ub frontières yi. Ba di consommer li nga xamante ni si moom la ñuy bay, mais di jëli loo xamante ni sa waa réew am na ko, loolu ñun rafetlu wuñ ko. Te duñ bañ, duñ ci bañ nag di ci insister ba luñ ci góobe gar ko. Dañoo war di ñu jàppaleel buñ ñoralee ñu téye lépp loo xamante ni si frontières yi am nañ ko, ñun ñi nga xam ne ñu ngi koy liggéey. Mais soo bayee ba pare dem ci banque yi leb pare mënoo fay say bor, bu yàggee nga bàyyi wala ñu dugal la ci kaso yi. Loolu nag bëgg nañ ñëpp taxaw ci jàppale ñu ci ba nga xamante ni si luñ am rek duñ ko jéggaani feneen, luñ amul nag ñu wuti ko feneen.
D'accord, tur bi encore nga ne?
Saliou Ndiaye.
Saliou.